Jullit naam, démb ak barki démb, semaine yi weesu, ñu bari ci jullit ñi wala jullit ñépp ñi ngi doon métitlu noonu l'islam boobu nekk ca France, wax yu ñaaw yi mu doon wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu def ci ay jéego yu am solo ci àdduna bi yépp nag, kenn ku nekk ak na nga ko mën a mettitloo nga mettitloo. Waaye mbokk yi, suñu paree ci loolu, war nañ ni tekk ñu xoolaat suñu bopp ñun. Danoo ni nit buñ ko yebee ca doxin wala ñu xoolaat suñu bopp ñun. Lan moo tax ñu yeb ñu? Lan moo tax ñuy wax ci suñu yonent loolu? Boo taxawee tuuti lu yàggul, da ngay gis ni ñun li ñuy wax moo gën a pire, moo gën a garaaw li ñooñu di wax, yéeféer yooyu li ñuy wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma ni ñun jullit yi, li ñuy wax sunu yonent, yeesaa ñu jégg ko àgg ci sunu boroom, moo gën a garaaw li yéeféer yi di wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma ni ñenn ci sénégalais, li ñuy wax ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di ko wax ci alquran, di ko wax ci Yàlla, mooy yées, gën a ñaaw la Macron doon wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ñun ñëpp ñun maa ngi bëgg nag kenn ku nekk déglu ma ak xel, rekkil yëre confrérie yi nga sol, nga sol yëre lislaam. Bu boobaa di nga dégg li may wax. Bu boobaa ak parparloo di nga ko génne ci sam xel, nga xam ni lislaam moo ñu boole, moom la ñuy wax.
Sénégal lu ñuy manifester, Sénégal yi ñuy dégg moo gën yi ñuy waxal yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën a garaaw.
Déet waaye Lamine.
Ah, ñaata yoon ngay dégg fii ci réew mi ñuy tuutal yonent bi, di tuutal alquran?
Ma ni ñun jullit yi, li ñuy wax sunu yonent, yeesaa ñu jégg ko àgg ci sunu boroom, moo gën a garaaw li yéeféer yi di wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma ni ñenn ci sénégalais, li ñuy wax ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di ko wax ci alquran, di ko wax ci Yàlla, moo yées, gën a ñaaw la Macron doon wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ñun ñëpp ñun di nga seetaan ci télé, ma seetaan ko, wala nga déglu ko ci rajo yi, wala nga xool ko ci réseaux sociaux yi, ñu ni la nga jàng xasida bu diw moo gën nga jàng alquran, parce que xasida yi moo gën a fort alquran al karim. Loolu moo gën a garaaw li Macron di wax.
Ñuy jàng, xam naa jàngkat alxuraan yi nag nañ ma baal ci li may wax. Mooy man bu ma gisuloon Sëñ Tuubaa bind alxuraan, man du ma jàng alxuraan. Maanaam bu ma gisuloon sëñ bi bind ko, nga xam ne dafa saxal ne alxuraan wér na, bind ko, daa ko dul jàng, ndax riwaay yi daa bari, ixtilaaf yi bari. Moom laa def it muy sama mustalahul xadis. Moom sëñ bi, xadis bu mu saxal rek, man booba laa wéral.
Weesu nañ foofu. Am na ñoo xam ni àgg nañ ba ci wax ni alxuraan bi, xisas yim ñuy nettali, xisatu Ibrahima ak Muhammad ak Noox ak yu demee noonu, yooyu amul ci ñun njariñ. Toog nettali histoire diw wala tukkib diw moo gën foofu loolu ci alxuraan di nu nettali.
Gis ba ca topp, danoo war di waxtaane Sëñ Tuubaa. Ok, xoolal alquranul karim ni mu màgge ak ni mu bëri. Li ci ëpp nettali yi ci bëri la Moussa defoon, yëg yi defoon, la Yuusufa defoon. Mais ñooñu li nu def ci diine, Sëñ Tuubaa du seen morom. Mbokk yi, di Daniel gayndem ga daa rey noon ya, Moussa labal Firawna xotti yoon ya, Nuuxun labal bañam ya rey noonam ya, Seex Bamba ne moo leen joxoon bootam ya. Sëñ Tuubaa nee na jommalu ma ay gone ña yegg ca Yàlla bañ leen di tudde ay saalixiina ak ay nujaba, ñooñu laa tëj seen bopp. Wajjahta li maa laa yazaalu ajaba fi abadin li saalixiina nujaba.
Te Yàlla subhanahu wa taala ne nahnu naqussu alayka ahsana alqasas bima awxayna ilayka hada alquran, ca suratu Yusuf. Xisas yi gën, histoire yi gën a neex, yi gën a rafet ci histoire yu ñuy nettali, mooy yi Yàlla nettali yonent yi ci alquranu karim. Nit taxaw ni histoire yooyu jëriñu nu dara, du nu yokk, du nu wàññi. Ñu toog di nettali histoire diw ak diw ba mu demee te nangam ak nangam moo gën ci ñun foofu ñuy nettali nangam. Loolu moo gën a garaaw li Macron wax. Mbokk yi, yéen a ngi seetaan, ñuy seetaan, ñépp di gis. Ñu dem ba àgg ci nag ni diw Yàlla la. Am na sax koo dem ni maa ko wax fii ci télé, diw Yàlla la. Déggoo leen kenn kaas, kenn wax ci.
Kon sëñ Bamba Yàlla. Maa ko wax ci télé bi.
Man nag damaa bëgg sëñ bi te sëñ bi mooy Yàlla.
Yàlla mi ni qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Nga jël mbindeef bu am ndey am baay, ami doom ami soxna, faatu ñu ne la xabroom mi ngi nii, nga di diw Yàlla. Àgg nañ ba ci li Yàlla moom muy nguur, moo koy jox ku ko neex di ko xañ ku ko neex. Ñu ni nguur diw a koy joxe, kum neex moo koy yore, kum neex moo ko dul, moom la koy xañ.
Macky Sall kum ci mën a doon, li nga jëfal Sëñ Tuubaa boo doon toon président doo ko mën a am. Te gëm naa ne réew mi moom kenn mënu fee falu te Sëñ Tuubaa joxalu ko.
Te Yàlla mi ni tabaaraka alladi bi yadihi l-mulk qul illahumma malika al-mulk tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadika al-xayr innaka ala kulli shay'in Qadir. Ñu ni déedéet, Yàlla yoru ko, diwa ko yore. Loolu moo gën a garaaw li Macron wax. Ñu ñemee taxaw ni diw moo gën yonent yi. Ñu dem ba laawaale ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo gën a garaaw la Macron wax.
Ndax sëñ Touba bind na ci kataballaahu yooyu nga xam ne moom la bindoon, sëñ Abdou Lahad joxoon ma ci, gis naa ci fu mu wax ne sunu boroom tabaraka wa taala bind na ne jëmm ji di bind xaraf yi yëkkati na ko ba teg ko ci kaw yonent yi. Loolu bokk na ci kataballaahu yooyu, man mi liir naa ko te mbindum loxoom la, du lu ñu sotti lu dul moom ci boppam lu mu bind la.
Te Yàlla ba muy teg ñi gën ci nit ñi, ñëm ca jiital mooy yonent yi. Dafa ne wa man yuti Allaha wa rasula fa ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim. Premier ba mooy min annabiyin, deuxième ba siddiqin, troisième ba shuhada, quatrième ba as-salihin doogoy ñëw. Wa xasuna ulaika rafiqa. Ñi gën ci ñi Yàlla di xéewalal, ñu sell ñi, ñi baax, ña ca jiitu mooy yonent ya, teg ci siddiqina, teg ci shuhada ya, teg ci saalihin. Am ñu ni diw ak Yàlla ñoo séddoo mbir mi, te moom li mu yore Yàlla ñi mu wucee laal dara, moom nag li Yàlla yore lu ko ci neex mu jël. Kon kay kooko gën a foor Yàlla.
Maalikil mulki mulkal xawaa fa mulkuhu fi sarmadin laa yabini. Yàlla ne ko tépp ci digg bi, jëlal lii ma jël lii, du ma laal ci sa yëf te tagguwuma la sama yëf, lu la neex jëlal. Ah, yaquudu lii, waxi sëñ Tuubaa rek laa lay wax. Yaquudu lii wala yaquudu minni illaa liman shi'tu bi isnin minni. Yaquudu lii wala yaquudu minni illaa liman shi'tu bi isnin minni. Yàlla day jël di ma jox te balaa jële ci man dara tàggu ma. Cheikh Ibrahima Diop ne wa min maalikil mulki mulkal xawaa, ci nguurug Yàlla gi la làmboo nguur, fa mulkuhu fi ci digg bi.
Yàlla mi ni qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Nga jël mbindeef bu am ndey am baay, ami doom ami soxna, faatu ñu ne la xabroom mi ngi nii, nga di diw Yàlla. Tooñ nga Yàlla, tooñ nga yonent bi, tooñ nga diw moom.